Bàyyi bu dem. Noonu nga koy toppee fajar. Facebook noonu nga koy toppee fajar. Ni nga ko bëggee nu ko raw na ñooñu bëggee woon alxuraan. Sëñ Mbay Géey mi doon jàngal sëñ bii ma àndal muy sëñ Daawuda, ñetti xatmu la amoon ci alxuraan. Xatmu boo xam ne da koy naafilaa guddi, xatmu boo xam ne par semaine la koy jàng, ak xatmu boo xam ne su ngeen toogee bu gisee say wax jëm àddina mu jàng mu tàmbali ko, nga xam ne da koy tari moom. Sëñ Mbay Géey daa xëy suba teel rek, bis bi mu war a faatoo, bis bi mu war a faatoo tàmbali fatiha jëmee na jënti wonaas bi muy jàng alquran ba agsi ci ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima, ruuga dot. Wallahi foofu la faatoo. Kaamil bi Ibra ko àggale ñu soog ko sang. Sëñ bi nit lu mu nekk da koy gëm. Booy lab da ngay lab benn yoon rek. Xam naa koo xam ne baayam sëñ Baara Faal nee na ma sama baay alquran guddi alquran bëccëg, bi muy waaj a faatu ñu yóbbu ko ca hôpital ba, alquran la fa duggee ca hôpital ba di tari ba agsi ci bal huwa qur'anun majid fii lawxi mahfuz, di ko baamu ca kaw. Waa hôpital bi wax jenn waaye ne ko ten ko wax mu wàññi kaddu gi, daa mel ne mi ngi déranger hôpital bi de. Doom ji bi mu ñëwee ne ko dañoo bëggoon nga wàññi kàddu gi, mu ne ko mënu ma ko wàññi de, ci lii laay faatoo. Wallahi ca la faatoo, ca loola ca la faatu. Ab soog am na fii diggante Ndakaaru, ñetti nit daanu, oto bi daanu ci seen kaw. Kenn ki gan kàddu la mujj a wax, doon naa la ko topp saa bor bi, di la ko topp, di la ko topp, mënuma ko fay, waaye ba yomal xiyam daa ruuga daa di jeex. Kenn ka ay saaga ya gën a ñaaw lay saaga ba ni mu faatoo. Kenn ka too tàmbali tooha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Bi mu ne allahu la ilaha illa hu lahu al asmaul husna, rooga dem. Am na ku fekke soog ba du woon ab julit, kum gis lu mu lay laaj taaha wa sami taaha mooy lan taaha, bañ ko leeral ne taaha aw saar la ci alxuraan, ci la dugg ci lislaam. Sëñ bi kenn ku nekk la nga dund bu faatu ñëwee ca ngay faatu.